Sama nopp du weesu 3 fan.
Looy wax ni sëñ bi?
Fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi.
Waaw.
Man maanaam mën nañoo tàmbali.
Waaw.
Luy tolloog 30 minute.
Waaw.
Ma lay wax nopp goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat.
Allahu akbar.
Am na nopp yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj.
Nagu dëj, waaw.
Waaw, boo xam ne dimanche la. Am na nag, am na fo nopp yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. Am na yoo xam ne maa ngi koy liggéeyee sagaru sën, am na yoo xam ne maa ngi koy liggéeyee sagaru dof.
Allahu akbar.
Noob dafa bëri ay façon. Waaw, bëri na ay sëriñ su fi nekk naan noob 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 noob, ku ci nekk ci ñoom ñoom bëri na ñoo xam ñi ngi wax noob, te ku ci nekk yaa ngi soxna soo xam yaa ngi ci topp boobu léegi mën na coo jot.
Uyaay yooyu uyaay. Baye Moussa deena, Baye Moussa deena, suul leen ko Jóob. Baye Moussa deena, Baye Moussa deena, suul leen ko. Maître Tall nituk dara, barke yowmal xiyam. Non, Maître Tall mii nag nituk dara, barke yowmal xuloo jël basar. Non ne Maître Tall nag barke yowmal xiyam, vraiment li offense la, li offense oo lan la, li el la na koy topp. Lee ilaha illallah. Non, Baye Moussa Diop barke yowmal xuloo jël basar. Non, booy jàlloy defe yaa nag nga booy bi nekk Seneweb, booy jàllo mii, non booy bi defe yaa la nag, barke yowmal xuloo jël. Non, booy jàlloy defe yaa te ndox mu sedd muy rey teeñ la nag, te day mel ni du moom rek. Xam nga ni bii émission, xam nga ni bii émission yoon teg na la loxo daaw ca taw bu métti ba, barke yowmal xiyaam booy jàllo naa rek coono. Laa ilaaha illallah. Baye Maître Tall ak Baye Moussa Diop. Baye Moussa Diop daa mujj firi nopp yi rek, barke yowmal xiyaam. Baye Moussa Diop lii de mooy xanaa j'ai pas les mots. Yow de Maître Tall dëbb na la kuur te loxoom laalu la. Naa rek coono Baye Moussa, am nga jàmm. Ah, Baye Moussa faatu naa, Baye avocat faatu naa, suul leen ko. Xam na ne ñun du nay avocat. Man bërki démb ma la gisee TFM su ma juumul, journaliste bi di la benn bennal di la dammat ngay jéggi mu lay benn lu tax tey tëboo miir. Maanaam lan moo tax bi nga jàkkaarloo Maître Tall yow na nga doon jaye jayee démb xaw ma ca journaliste sub Sen TV ba lan TFM ba lan moo tax jaye jayee woo ko Seneweb? Man daal booy jàllu mi daal, man daal booy jàllu mi daal vraiment nag neexoo bañ daal. Non, neexoo bañ. Parfois nag dama lay bëgg a dëbb kur, parfois dama yeewu sama xem du nekk ci lenn lu dul dëbb booy jàll ay kuur. Waaye nag wax dëgg yàlla tey moom booy jàll yaa ko fa am, barke yow mal xiyam. Supp ñaata nga bëgg ma jëndal la ko? Xam naa da ngaa tooy ba yàqu nag. Ma ne ko ci supp ñaata nga bëgg? Bi émission de barke yow mal xuloo jël basar, émission du siècle. Ma ne ko ci émission de l'année, histoire de ko bind de. Barke non, histoire kenn mënu koo bind ci réew mi génn ci émission booy jàllo bi, barke yow mal xiyam. Lee illa dama ne bàyyi maître Talla topp Baye Moussa Diop, moom du maître ndekete. Baye maître Talla topp Baye Moussa Diop, ah Baye Tall tëbal Baye Moussa Diop, Baye Moussa Diop yi suux ruqi, Baye Tall tëbal Baye Moussa Diop, Baye Moussa Diop yi suux ruqi, Baye maître Tall tëbal Baye Moussa Diop, Baye Moussa Diop yi suux ruqi. Mujj ga ma nga ca téléphone ba. Xanaa daa mujj pitim nag. Ma ne ko xanaa émission bi dañ cee jëlee jàngoro, da ngaa mujj pitim. Baye Moussa Diop na nga rek coono, émission bi tey dina gudd de. Non, tey li ma war a wax a bari. Ginnaaw bu maître Tall waxee ba pare, maître Tall képp na 10 minute ak benn fooy dina ko wax, ndax émission bëgguma dara rëcc leen ci doon taka seetaan ngeen ko ba pare. Kon gars yi, attachez vos ceintures immédiatement encore une fois. Excuse me de, dama ko fàtte. Mbaara bukki gi, waaye Moussa Diop, mbaara bukki gi dama ko fàtte. Naa rek coono, mbaara bukki, bukki amul mbaar, xawma lan ak lan, mbaara bukki ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Ma ne ko ci mbaara bukki, mbaara muus. Na ngeen def coono. Ok, excuse me de. Non, duma ko laal. Baye Moussa faatu naa, Baye Moussa faatu naa, suul leen ko. Ke yomal xiyam. Non, Baye Moussa Diop nag barke yomal xuloo jël bazar. Baye Maître Tall xaw na laa rey nag. Daa rek coono. Lii moom histoire de ko bind. Xanaa ma noonu dama lay mujj doggali rek. Barke yowmal xiyam.
Non, ma ne ko ci paxi bakkani Baye Moussa Diop ma ne tiyop SDE ba rek. Ay man ma ne ko mbaa article yi du ma topp man it. Dafa gaaw ci xaw ma lendemain, xaw ma dernier, xaw ma lan. Dama yóbbu ci yoon naa rek coono Baye Moussa. Barke yow mal xam ma bañ woon article yi topp ma sa paxi bakkan yi dinaa ci barkeelu Baye Moussa Diop naa rek coono. Yow tuuti ci kanam man dinaa fexe créer décret boo xam ne yow Baye Moussa Diop da lay interdit biir tribunal. Yow waratoo taxaw di plaider kenn ndax sa bakkan yi ni mu doy. Damay bañ nga dugg biir tribunal, maanaam juge yi am problème mu inspiration, maanaam étouffement de juge, étouffement de ma ne ko ci paxe bakkan yi mel ni tuyau SD, ma ne ko ci mbetey pipe. Naa rek coono say bakkan yaatu na Baye Moussa, am nga jàmm. Jóoba jubba jóoba jubbaa demoon tool fàtte ko jubboom, yow moom danga ko faa fàtte. Baye Moussa faatu na. Baye Moussa mujj da doon foqi baaraam. Ma ne ko Baye Moussa mujj nii la doon def, ma ne ko ci mbete liiru 3 mois. Naa rek coono yow ñun nga yem ndekete, yow ñun nga yem. Maanaam xam na ne ñun du nay avocat, xam na ne lu mu teg maanaam ñun dañuy xaw a néew kattan ci teg ko loolu waay. Parce que el yeeg article yi wax dëgg Yàlla ñun bi gaa yi jàngee ay droit yooyu ñun ñu ngi woon ci toolu Cheikh Ibra yi di ko bay. Daana ko ñàmbi ji ñor naag, mboq mi ñor naag, dugub ji focc na lan gën a maîtriser ay el. Barke yow mal xiyam xam na ne ñun du nay avocat. Moo tax mu toog TNT wi démb di lay lay jàppal Azoura bàyyil bàyyi Azoura di ko dibi ci plateau bi. Booy jàll moom it doon defeyaa ni xaaral ba non ab defeyaa la de, booy bi yëfi defeyaa dëgg la de. Naa rek coono. Baye Moussa Diop bu xamoon nii lay dem xanaa danga koo nax. Booy jàll naan ma ne ko ban diir nga teg Baye Moussa Diop ba mu nangu bi confrontation. Ah la fa nga ci mim réew de. Maintenant attachez vos ceintures immédiatement encore une fois. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam nag ci fair play. Silence bouge mort ku yëngu ma dëbb koy kuur. Nañ déglu maître Tall ci fair play. Ci fair play nag jël leen seen temps 10 minute ak benn bàyyi maître Tall dina ko parler. Barke yow mal xiyam ndax nee naa leen ba tey l'art de parler n'est pas de secret pour nous ñun waa Pastef. Non, l'art de parler moom boo bëggee dégg-dëgg ñun moom boo ay wax rek, ay wax rek. Non, ñun ay wax moom wax dëgg ku nu ko tuurit lii tooy ci yow lay mujj rek, ci yow lay jógee de. Ñun moom ku ñuy tuur ay wax te doo bàyyi xel. Non, ay liy tooy ci yow lay jóge. Xam naa ne ka nga tuuri wax bu jàmmaarloog yow ba pamti pamtee la jongale nga foog ne dañuy mbëkk dugal xëree la naan yóot ba nga dikk dëbb lay kur noqu lay kur ba Moussa Ndiaye kontaan am nga jàmm. Maanaam dañ ñëw leen ci doggali mi ñu doggali Baye Moussa Diop. Baye Moussa am nga jàmm. Man ko tuñi mel ni xëtër mbaa kenn yebu la. Excuse me de. Barke non bu ma bañul woon el yi topp ma barke yow ma xuloo jël basar Baye Moussa Diop leraw gi deera dal yow. Ma bañul woon el yi topp ma sa tuñ yeeg sa paxe bakkan nit naa ci barkeelu naa ci waslu àq bu baax. Waaye dangaa xam ne fi ne nii bu ma wasloo àq sa tuñ yii sa bopp bi mel ni xooxub déem ma ne ko ci sa costume bi mel ni looy bañ a tudd rek. Yaa ngi mel ni ku yeewoo maquette caaro, yaa ngi mel ni maquette maan Baye Moussa Diop. Bu ma bañoon el yeeg article yi jàpp ma barke yow ma xam ba ma jàpp sa teen bi nga xam ni man xaw ma looy diwoo. Baye Moussa Diop ndekete ñun nga yeb naa rek coono. Léegi ñu déglu Baye Maître Tall barke yow ma ko une minute de silence, non 11 minutes de silence s'il vous plaît, excuse me. Ok Baye Maître Tall, vous avez la parole. Dama rus.
Am ak benn mélancolie boo xam ne xaw ma nan laa ko mën a qualifier. Ba nit ki maanaam yoonam nekkul ci débat Azoura de, ci dossier Azoura, mais ci moom la ñuy tàmbalee comme ci moom la ñuy jeexalee. Loolu nag xañ na moom ak Ousmane Sonko la, xañ na bis ni ñëw histoire dinañu édifier ci loolu, wax ñi ñoom ñaar lan lañ jote. Waaye nag dama ko bëggoon a fàttali ne ko Ousmane Sonko boobu muy wax ay jamono moom ba mu fi jàppoon teg Barthélémy Dias ñëw na ne ko ah woo ko ba mu ñëw ne ko rek désister ci sa plainte, ñaan ko ko mu may ko ko. Mu ngi nii, bu fekkee du dëgg mu wax ko. Loolu benn la. Ñaareel ba, man en tant que avocat du ma mës a toog di xas samay confrères publiquement ci seen wàllu liggéey. Un avocat ne le fait jamais. Déontologie avocat sax dafa interdit avocat muy saaga publiquement confrère am, rawatina ni muy defee liggéeyam. Te ñooñu muy taxaw di attaqué, jàpp ne ñoom ñooy avocat Azoura, kenn ci ñoom nekkoon na avocat am, muy Maître Bamba Cissé.
Mu ne
Maître Bamba Cissé, je pense que moo la defal sa citation directe contre Barthélémy Dias.
Lan?
Désistement bi Keroog si audience ba maa nga fa woon, citation directe maa nga fa, Barthélémy Dias nga fa, Ousmane Sonko nga fa, kii mu nga fa, si je me trompe Ousmane Sonko mu nga fa woon sax, Bamba Cissé ma nga fa, maa nga fa taxaw, dara ump ma ci. Mais je lui laisse l'entière responsabilité taxaw fii di saaga ay confrères am. Dem na sax ba ni diw ak diw dañ leen a suspendre, dootuñu leen liggéey.
Te kat Moussa Diop miimul.
Moom bu fekkee avocat au barreau de Dakar mu ngi plaider xam na, bu fekkee plaider wul xam na.
Waaye Moussa doo miim.
Troisièmement, dem na ci attaques yi, dem ba songu justice, traitant les juges d'avoir manqué de lucidité, ne waroon na def contre expertise. Dafa jum ci ay waxam. Xam nga boo waxee ci biir wax ji nga contredire sa bopp te rendre ci compte, di nga contredire sa biir sa bopp te doo ci rendre compte.
Koy neel waxul dëgg rek. Loolu la maam Kocc naan ab waxkat dina wax ba làmb li ma yor ngëpp ko ba xam ni lii ay yëfa ma demee ba tey xel ma du dal naan luy saa yëf. Loolu moom ji koy waxkat la. Waxkat dëgg day wax ba ngëpp li ma yor xam ni lii ay yëfa ma mais danaan noo lii moom ma ko. Loolu mooy yëfi waxkata. Man mi parfois damay dal di parfois ma ne ko seet ji ngëpp. Ma sentir ne am na luy ngëbe ci man mais dama naan non, c'est pas pour moi, c'est pour quelqu'un d'autre. Loolu moom ji koy waxkat la. Dangay miim nag Baye Moussa Diop boo bëggee waxtaan wi neex soof nga trop miimal waay. I continuons.
Dama lay jox exemple bu ndaw. C'est lui qui a parlé de pièce médicale. Ma bëggoon naa xaar nag mu ne ma docteur Lukaar boobu certificat de démence mu génne ko mu wan ma ko.
Ah, amul certificat de démence.
Non, am na wala amul, dama ne bëggoon moom moo ko wax. Nee na certificat de démence mu génn ko wan ma ko signé.
C'est pas moi qui ai parlé de l'existence de ce document, c'est vous.
Non, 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 attendez, yow yaa wax preuve.
C'est vous. Prouvez qu'il est là.
Xam nga non bu day sëñ bi sànq bi léegi yaa ngi wax ma lay may souffrir di la déglu.
Baye Moussa Diop uskut ila sabura.
Waaw, ñu déglu wante rek.
Mu ñëw rek ñu déglu wante.
Waaw, ñu déglu wante waaw.
Dégg di nga muñ de.
Nga garder toute votre patience mais également tout votre calme et souffrir comme moi.
Waay.
Ma ni docteur Lukaar boobu muy wax, Yàlla def na ko, mën na am ni cadre Pastef la de, Yàlla def na man xaw ma ko, mais mën na am ni cadre Pastef la, mën na am parce que man xaw ma cadre yëpp, musuma ko gis, teguma ko bët.
Dëgg la. Cadre ñoojoor yi day wax rek. Maître Tall rey na ma, mosuma ko gis tegu ma ko bët. Mbaadu li nga seen muy direeku. Seen ko muy direeku. Gisuñu ko teguñu ko bët waaye ko daraago la ci ñun. Xanaa Pastef daa am daraago te yëguñu ko. Maître Tall soof nga. Ay waay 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 gor kenn du ko topp ba ca miiru wis ba. Mbaadu gisoo ko tegoo ko bët. Kon daal yow li nga seen muy direeku di ko seen muy direeku. Gisoo ko tegoo ko bët mais drago la ci yow. Mbaye Tall continuons. Non réew mi lépp a ngi fi nag. Non barke yow mal xëyam débat bi neex na waay.
Dama lay jox ay preuve, sànq moo wax preuve, li muy wax yëpp ay dégg na la. Jël na ay capture am nag, def scénario, jël capture am ñëw génne. Ma yaakaar benn photographe la bu doon défilé woon di ñu wax ay image. Am na benn post bu ma def depuis le, je pense le 29 janvier 2024. Su ma sañoon, s'il vous plaît, seen régie mu génn ko.
29 janvier.
Comme ça ñu benn bennal ko.
Post Facebook.
Waaw.
Post Facebook wala.
Waaw, envoyé naa ko seen régie bi pour ñu génn ko.
Ah, kon yow yor nga numéro régie ba envoyé.
Ma ne ko jëmbe di tëgg ka dub cóol mu naan ñu benn bennal ko nag.
Waaw, loolu kooku dañu lépp lu ñu wax dañ ci indi preuve.
Bàyyi taal nag doy na. Bu rey kii yow.
Pièce à conviction rek.
Xam nga dafa indi ay photo ak capture.
Ah, envoyé waat ma ko bu fekkee
Envoyé ko Babacar Kébé.
Man dama lay indil.
envoyé waat ma ko ma
Envoyé
Envoyé ko Babacar Kébé. Mais mën nga expliquer waat en attendant.
Xaaral, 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 xaaral.
Te fi la ñuy fanaan tey.
Ah, ñoom ñoo bëgg lu leer rek.
Non bu ko jaree dañuy fanaan de.
Cheikh Ousmane a pris beaucoup de notes.
Ah mo bu jaree fanaan ñu fanaan de.
Cheikh Ousmane, gis ma la ngay bind de. Maa doo fàtte.
Ah, da koo jar. Ah, affaire yi moom.
Waaw, mi ngi noonu.
Non, man samay audience dama koy préparer.
D'accord.
Liiral lii, nga liiral date, liiral date bi. S'il vous plaît rek, bu ñu ko mayee, bu ñu ko déglu mayee mu déglu rek.
Yee.
Ngeen déglu rek mu wax ko.
Non, demal directement rek.
Waaw, bi c'était le 29 janvier 2024. Le détenu Assane Gueye alias Azoura est gravement malade.
Le 29 janvier 2024.
Son état de santé se dégrade de jour en jour. J'avertis l'opinion publique et exige sa libération immédiate.
Immédiate.
Ouais. Janvier 2024.
Preuve numéro 1 validée.
Ba ma koy wax lii, Azura mu ngi ci kaso bi. Mu ngi ci kaso bi. Xam nga mu ngi wax ne Azura était mal en point parce que effectivement mu ngi ko doon gis ak béquille. Jamono ji ma koy wax moom ak Azura ngi ci kaso bi. Azura demoon na ba ñaari béquille lay doxee ci biir kaso bi, soo ñëwee di ko seet ñu koy génn. Te pour muy egsi dina def des fois 30 à 40 minutes. Mooy mujjee ñëw parce que il marchait à peine.
Man maa alerté, man maa déposé demande de liberté provisoire pour ñu bàyyi ko mu ñibbi. Dama lay joxaat beneen preuve. Parce que dafa wax
Les preuves, on les forge pas soi-même.
Deuxième preuve.
Une preuve ne vient jamais de la même personne. Mu naan lii maa ko bind, maa ko wax, donc c'est une preuve. Jamais en droit.
Waaw, d'accord.
Nous sommes deux juristes.
D'accord.
Yow moom juristu ñoojoor nga.
Donc maa bind dama
Yow moom moo yow juristu ñoojoor nga.
Am liiral kii. Bëgguma kaa publier parce que dafa am loo xam c'est estampillé confidentiel.
C'est un peu.
On peut pas prendre toi même bind ba pare naan c'est une preuve.
Tey moom saa ay malaaka mu ne am na malarti rek.
C'est pas possible, c'est pas une preuve, c'est pas valable.
Moo bama Baye Diop, Baye Moussa noppil uskur ila sabura.
Liiral bi. Nga liir date bi, nga liir nom bi, nga liir structure tamit bu mu jógee.
Waaw, mais xam nga tam c'est un dossier médical tamit.
Du ma ko publier. Waaw, mais dama bëgg a lire rek.
Ah mais c'est le dossier maa ko waxoon, on n'est pas médecin quand même.
Non, xam nga man du ma def parce que xam nga man avocat la, dama am ay responsabilité.
Waaw, dafa am ay responsabilité, waaw. Mais effectivement ñu ngi accepté que ay jafe-jafe kii waaw.
Dama am ay responsabilité, moo tax du ma ko publier. Moom nag mën naa publier, mën naa def lu ko neex. Yaakaar naa structure bi structure médicale la. Date bi.
Waaw, République du Sénégal, infirmerie Maison de réveil.
Gars yi foofu damay pause vidéo bi tuuti rek.
Waaw, loolu du kii, waaw.
Maanaam Baye Moussa Diop, yow dafa am lu ndaw loo xamante ni sa biir émission bi, bu fekkee yaa ngi toog di seetaan doon nit lu bari war na laa yee. Gis nga maître Tall bi mu joxee Boy Diallo téléphone bi ni ko liiral, mu liir benn, mu ni ko liiraatal bii, mu ni ko non, ça c'est un dossier médical, maanaam amul droit fësal ko ci page publique bi. Dégg nga la professionnalisme. Te yow nga ne avocat, gis nga Boy Diallo ni mu doonee professionnel. Pourtant maître Tall bu sañoon preuve yi mu indi yépp la Boy Diallo liir, mais Boy Diallo ak professionnalisme ak xam-xam bu mu am ak xarañ gu mu xarañ ci métier mi mu yor, nee na ko maître Tall d'accord, mais dossier bi dossier médical la, bu ko yëkkatee ca kaw wili pande vie privée doomu aadama. Waa léegi yow Boy Diop, yow mi publier fi jàmbur nag, maanaam yow mi jël maanaam ay kàddu yoo xam ne tegginuwul, Sénégal gépp xam na ne kàddu yu tegginuwul, nga jël ko publier ko. Xam nga maanaam ci biir débat bi rek war nga cee jële ay leçons, waaye doo ko def ndax da ngaa dëgër bopp. Continuons s'il vous plaît, bopp bee dëgër.
Gis nga, par respect et par confraternité à l'endroit de mes confrères, du ma bëgg a dugg ci ni ñuy defee seen liggéey. Mais moom xam na ni moom avocat yi défendre Azoura gënu leen a nekk avocat, gënu leen a xam métier bi, gënu leen a xam déontologie bi.
Doy na, wuy ma maître Tall, gor kenn du ko topp ba ca miiru wis ba mbasa mbasa. Maanaam nag maanaam ay mbir day toll foo xamante ni maanaam da ngay nekk ci dëgg, waaye am na ko am na nooy toppee as gor ba ca miir wis ba yoon da lay mujj topp yow it. Baye Moussa Diop xanaa nekkul ci émission bi? Où se trouve Baye Diop? Ma ne Baye Moussa Diop xanaa nekkul ci biir émission bii? Yow mi jël émission spéciale démb TFM di wej weji wax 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 kilo libre, tey maître Tall jàkkaarloog yow Baye Moussa Diop nga mën ni nekkoo ci plateau bi. Ah maître Tall moom it di rogganti vitesse naan ko waa bàyyil ma jox la beneen. Doy na, les preuves sont suffisantes, baax na. Waaw, ñun xam nañ ki ñu nekkal ndekete, ñun xam nañ ki ñuy dundal ndekete, ñun xam nañ ki ñu nekkal ndekete, ñun xam nañ ki ñu nekkal. Kii trafic Baye Moussa ndekete yow trafiquant de, kii ndekete xamul dara, kii ndekete xamul dara, kii moo lii moo tax mënta génne Abdou Nguer ci kaso bi. Abdou Nguer sànku na. Abdou Nguer, Baye Moussa mi avocat am. Ah Abdou Nguer da dëgg Yàlla yéene mu la ko, waaye nar nga faa yàgg lool. Baye Moussa mi jàkkaarloo morom avocat ma li ko muuma dóor fayu. Moussa Diop ma ni Baye Moussa naa rek coono. Baye Moussa Diop am nga jàmm outillé absent. Ma ne Baye Moussa Diop elle n'existe pas dans le programme. Ah non, gàcce nag wax dëgg mosuma def vidéo am gàcce, waaye tey moom am naa gàcce moom. Ah am naa gàcce no, sama yaay Diop la sant, am naa gàcce de. Allahumma laka sunt, ma ne ko ci wabika amantu. Maître Tall di taal na plateau Baye Moussa Diop faatu na yàllaaw naa rek coono. Donc Baye Moussa Diop, tout ça pour ça, maanaam sa wej-wej, sa wej-wej, say këyit yu bari, sa wax ju bari TFM démb doo fayu, door fayu.
Yow moom boo doon bër, barke yow mal xiyaam, boo doon bër, bu fekkee man maay sa bëkk néeg, non, damay bàyyi ba guddi ma dëbb lay kuur. Ki xanaa fi jàng daan daw jàng. Bàyyi Moussa naa nekk coono yow. Xanaa nga daan daw jàng yow li Maître Tall di wax da nga cee xamul dara wala da ngaa amul ay tontoom wala lan la? Qu'est-ce qui se passe dans la nature? Ah, am da ngaa bàyyi jàng, Maître Tall continuer naa rek coono. Ma ne Maître Tall li muy wax da nga cee xamul dara wala da ngaa amul ay tontoom wala lan la? Ah, donc tout ça pour ça. Ah, waaye maam Kocc nee na ñàngalu ginaar saful paaka. Ah déetu, wax jooju moom maa ngi koy doo confirmer tey, ñàngalu ginaar saful paaka. Ah, malaaka bu waaye nag la vie c'est là comme ça. Malaaka mu ne am na malate rek. Am na ñoo xamante fi seen jàng tàmbalee, am na ñoo xamante foofu la seen jàng yam. Am na ñoo xamante fi seen jàng yam, maanaam ñeneen ñi seen jàng fa la tàmbalee jëm kaw. Ah, day am di, day am di, day am di. Yii ma ne ko bàyyi Moussa faatu naa suul leen ko. La science élevée non doy na de. Maître Tall mu diggat sa làmmiñ bàyyi taal rek coono. Allahumma laka suntu. Ma ne ko ci aba i ummuhaati. Waaye la leqaa man damay conférence fi mu ne nii, maa ngi daara ja nii di conférence. Ma ne la science élevée damay conférence ni maa nga daara ja di. Baye Moussa nekk ta xamul dara. Jéema jibba Baye Moussa. Donc tout ça pour ça. Baye Moussa ndekete xamul dara way. Abdou Nguer sànku na. Kii ba kii Maître El Hadji Diouf sax ko tane ndekete. Yàlla xam ne ndekete Maître El Hadji Diouf ak gina ay. Maître El Hadji Diouf moom lenn laa ko faye moom, boo dee wax même boo bu xamul dara ci li ngay wax sax du la may nga noyyi. Moom boo du la may dara, day ñëw wax fooy. Moo tax juge ak procureur yi yàkkantul Maître El Hadji Diouf tribunal, parce que day jël xam-xam teg ne la indi ngéwal gi. Ay Moussa Diop xamul dara ndekete. Yéex na maa xam ne xamoo dara nag, man sànk woon naa de. Non, sànk woon naa nag. Ok, yow xëyam sànk woon naa, man sànkoon naa sama bopp ci àll bi. Ah, ma ne ko ca la science élevée. Ay Baye Moussa ndekete xamul dara Diop. Ma ne ko ci was mbasa mbasa de, ma ne ko ci jéggal de, jéggal de. Moi j'ai enlevé ma robe, s'il vous plaît. Ma ne ko ci j'ai enlevé ma dara ci faire pele. Xamul dara. Bal ballu jeeg wax ju mitti jeeg ratatat jeeg tuy ji, ndekete daa jàmmaloo mboromu avocat ah jóoba jubba ñu la de. Sa bàyyi ne jàngil ngay làqatu di daw di tëb ay miir ak fu ne nii, après conséquences yi nii da ngay jàkkaarloog sa moromu intellectuel wala koo bokkal métier mu la koy def di la ko sabaj. Fi mu ne xamul fu Maître Tall jaar, xamul fu Maître Tall jaar, xamul fu Maître Tall jaar. Waaye kenn du boy jàll defe naa daa nax Moussa Diop. Moussa Diop ñëw ci émission bi yaakaar ne day yaata yumbe wu yaay. Oh mon Dieu, la science élevée.